Bañoon nañ ko. Diaboliser nañ waa ji ba ñu bañ ko, ba nanguñ gis dara am lu baax. Wante ñoo ngi commencé comprendre ndekete waa ji dañ leen diaboliser, yàq deram la woon. Léegi ki fi nekk tey, ñoom ñu fi Ousmane Sonko, xool bu defee ay sortie léegi. Bu njëkk ba doo gis ay saaga ak ay, waaye léegi boo gisee waaye dafa bari wax, waaye kii nangam yooyu rek ngay gis. Ay noppi la ñoo sonn, yooyu ngay gis.
Kese kese.
Kese ngay gis ah.
C'est la même chose, c'est le constat général de. Moo tax Macky, il a tout dit. Dagguma la, mais wax na tamit aji ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu investissement international. Dafa gis ne ñun dañuy jaay doole ci anam. Xam nga Macky bu fekkoon il est politique foofu nag dafa juum. Maanaam tey, c'est-à-dire mun na di dox ci suuf, mais ay stratégie. Sidy Lamine Niass moo doon wax ne stratégie kenn du ko wax ci rajo. Munoo ñëpp d'accord ne maanaam tey boo bëggoon dem Nations Unies, nguuru Sénégal du ci d'accord. Ngay wax yenn points yoo xam ne c'est des points saillants yoo xamante ne stratégiquement. Mais d'accord naa li mu wax ne ci barrage xaw ma Manantali wala Antisel de Diama wala barrage si quelques barrages yu nekk ci réew bi. Mu ne dafa jotoon benn financement extérieur. Ci financement bi ñu ne barrage bi dina am durée de vie bu 100 ans, mais daf ko war a fay ci 10 ans. Xam nga loolu erreur la. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Gouvernement bi xam tamit ci critères yu ñuy lebee. Parce que leb fii dara tamit, yow 12 ans nga fi war a def, leb loo xamante ça équivaut à 10 ans te finance bi mënu ko attan. Loolu tamit jàpp naa ne.
Ah, ñii lépp lu ñu leb, lépp lu ñu leb, seen bopp la jëm. Lépp lu ñu fi lebagum, yére rafet la ñuy sol. Seen train de vie état gën a yokk. Budget bi yokku, assemblée yokku, primature yokku, présidence, caisse noire yokku.
Tout à fait.
Lépp lu ñu fi leb daal, ñun lu ñu liggéey ak lu ñu leb, Sénégal ñoom seen bopp la dellu. Te Cheikh, dogguma la aji, ma wax fa benn affaire bu ndaw. Gis nga man, Macky man de am lu bari suivre ma kon ci moom. Man ba mu wàccee laa comprendre lu bari. Surtout nag boo génnee Sénégal, booy tukki.
Tout à fait.
Man damay tukki di génne Sénégal. Man boo génnee ngay comprendre ne ñun non dañu nelaw. Ñun ci année 60 laa ne. Ci diggante Senghor, Abdou Diouf la ñu tardeel. Abdoulaye Wade ñëw góorgóorlu tuuti, Macky Sall ñëw sa bëgg yokk affaire bi. Boo génnee ba gis yow beneen réew yi ba génn, ngay comprendre Macky liggéeyam. Xoolal 2012 aji ba Macky ñëwee, fekk fi Abdoulaye Wade, xool ci diggante bi lu mu fi réalisé. Man Touba lay ziar, fa laa jëm, xool Ila Touba bi. Nga dem Casamance, pont Sédhiou bi. Nga dem tey Casamance, man nga doon jàll ak parce que ayib. Da nga fa doon fanaan, Gambien tëj seen ak tëj fi féeri bi ne kenn du jàll. Fa ngay mujjee fanaan. Léegi à péage ngay duggee Casamance, parce que ayib péage ngay duggee Casamance. Da ngay xëy fii 7 heures du matin, 10 heures normalement fa la lay fekk, 11 heures nga dem Casamance ndekkee fa.
Tout à fait.
Nga xool Macky Sall li mu def lépp ci wàllu BRT, ci wàllu te lu mu 2012 ak léegi li mu fi réalisé ci wàllu tal léew xalaat. Courant bi kuy xap gi fi doon am 2011 ba ñu génn ci way Macky mu ñëwee ci la arrêté la góorgóorlu ba courant.